Mbokk yi, fàttaliku 2022 ci Kër Niang TV, mbokk yi ñu ci àndal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di jégalu bu baax a baax ci kàddu gi, ndaxte soj mi dal ñëpp ci àdduna bi daanaka moo ñu dal. Waaye nag li ñuy fàttaliku 2022 ci gàttal rek la ñu koy def, ndaxte kat mënuñu fàttaliku 2022 te tàmbali wuñ ko ci li nga xamante ni moom moo di xar kanamu politique bu Sénégal. Niki Macky Sall, ginnaaw ba mu ñëwee ci nguur gi 2012 ba léegi, ci 2022 ci la ñàkkee ñaari élection am. Élection locale yi, ni ñu ko gisee, ñi di Yewwi Askan Wi daanaka dëkk yu mag yëpp ci Sénégal ñoo ko gañe. Waaye yemuñ ca, ñi ngi ñëw ci li nga xamante ne moom moo di élection législative yi, daal di xañ ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall majorité bi nga xamante ni amoon na ko 2017. Ndaxte kat Macky Sall mi ngi amoon 127 députés ci élection yu 2017, waaye 2022 yi 82 di 83 députés rek la am, te Pape Diop sax moo ko mottalil ngir mu mën a am majorité absolue. Waaye nag ginnaaw bu opposition bi gagné li nga xamante ni moom moo di élection locale yi ci février 2022, li nga xamante ni moom moo di juin 2022 mu daal di gagné waat li nga xamante ni moom moo di législatif yi, mel na ni xar kanamu li nga xamante ni moom moo di politique bu Sénégal soppeeku na lool. Ci loolu sax ci la ñu indiwaat li nga xamante ni moom moo di premier ministre Macky Sall, moo ko delloosiwaat ginnaaw bi nga xamante ni défaite yu bari yépp partem bi am na ko ci wàllum politique. Ñu fàttali ko tamit ni opposition bi tamit daal dinañ fi woote woon benn motion de censure ci njiital Yewwi Askan Wi ngir daal di daaneel gouvernement bu Amadou Ba. Loolu sax yàggul dara, ndax ci weeru décembre wii la. Waaye loolee dafa daal di gàntal, ndaxte opposition bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa PDS mujj ñu déggoo ci kàddu ba mën a daaneel gouvernement bu Amadou Ba. Waa PDS ñoo daal di gàntal lu ni mel, te moo ne kat seen 27 députés yi ñu am, bu ñu ko amee li ñu ànd ak Yewwi Askan Wi moo tax ñu daal di koy am. Waaye nag Ablaye Wade ak xarañam ci wàllum politique utiliser na opposition bi ba am groupe parlementaire am di doxee nu mu ko neexee. Li koy firndeel mooy waa PDS dañoo gàntal concert casserole bi nga xamante ni Ousmane Sonko woote na ko tey jii ci 31 décembre atum 2022, di tolloog 20 heures, bu Macky Sall dee def li nga xamante ni moom moo di discours à la nation. Concert casserole sax Ousmane Sonko woote na ko ci 2022 bi kay moom mooy bu ñaareel bi. Atum 2022 ba léegi mënuñu ko wax te fàttaliku woon scandale yi nga xamante ni am na ci kër docteur. Ñu ngi fàttaliku la xewoon Tiwaawan, Tambacounda ak li nga xamante ni moo jëm lépp ci wàllum scandale yi coronavirus bi. Ndaxte kat barki démb rek la Cour des comptes génn benn rapport boo xamante ni day xamle ni 1000 milliards yi nga xamante ni moom lañ wax ni moom la ñuy def ci Covid 19 bi, ay njuuj njaaj yu baree bari da cee am, wala sax ay détournement, ay tappale, ni ko noonu ay sàcc yu méttee métti am na ci, comme ni ñu ko yàgg a xamee fii ci Sénégal. Waaye lu jëm ci wàllum justice, mënuñ cee ñàkk bañ a wax dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi nga xamante ni 2 at yi yëpp moo ndar kàpp Sénégal. Ba tey ñu ngi ciy continuer wax. Li ci bees kay mooy que ni Ousmane Sonko ak Adji Sarr jàkkaarloo nan li nga xamante ni moom moo di confrontation bi ginnaaw ci ñoom ñaar ba kenn ku nekk jàkkaarloo ak àttekat bi. Dossier bi mu mel ni xaw na avancé lool lool ci atum 2022, waaye ba tey ñu ngi koy xaar ci atum 2023, ndaxte coow lu bari dana ci wëy di continuer di am ci dossier bi nga xamante ne moom la ñu tuddee Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ci atum 2022 ba léegi mënuñoo génn ci fàttaliku gi te yokkuñ ci li nga xamante ni moo jëm ci troisième mandat bu président Macky Sall. Coow nañ ci atum 2020, 2021 ba 2022 ñu continuer di ci wax. Waaye liñ ci mën a jàpp rek ci 2022 bi, Macky Sall barki démb li mu wax waa New York Times, di benn journal bu mag bu nekk foofee ci Amérique, daf leen xamal ni leen ci wàllum yoon daal amul benn question buñ ci posé, ndaxte leer na leer nañ président Macky Sall mën na def li nga xamante moom moo di troisième mandat bu ñu sukkandikoo ci ay ñooñam.
Yoon leer na ko
Macky Sall tamit affirmé lu mel noonu ci New York Times. Mu des ba xam moom moo jël kàddu gi wala du ko jël. Waaye nag ñi ngi fàttaliku ni barki Démo Ndiaye rek meeting bi nga xamante ne amoon na ci Farba Ngom, nee na militants yi li ñu bëgg mooy que ni troisième mandat bu président Macky. Wàllum bitim réew, benn ponk rek lay doon, mu jëm ci guerre bi xew ci diggante Ukraine ak Russie. Guerre bu méttee métti la jëm ci wàllum bafoué ak yelleefu doomu aadama, nekk noonu jur ceerte dund gi ci àdduna bi yëpp. Waaye nekk noonu tamit fàttalikuwaat ay guerre yu métti métti ci àdduna bi. Waaye lii sax du ñu mën a jaaxal, ndaxte bu ñu xoolee Yémen, Palestine ak li nga xamante ni mooy Syrie, daanaka guerre la ñu dëkkee ci at yi yëpp. Mu mel ni guerru Russie bi ak Ukraine bi Amérique moom moo ci gën a bénéfice ci jamono ji ñu toll, ndaxte Amérique moo nekk ci kanam, nekk chef de guerre bi, di wane ni mooy jàppale Ukraine.